Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa kulli man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam, nuyoo bi, cant gi, ngërëm li, ndokkeel gi ak balu xaq. Li ñu war a waxtaane tey, dañ koo tànn jox ma ko, ñu tuddee ko tariqul kamaali wala ak tariqu ilal kamaali. Mu di mawdu boo xam ne jëloon naa ko démb ci Atlanta, mu xat, ñu wax ci tuuti, ñu ñaanaat ma ma dellusi ci. Am na ci yoo xam ne dama ci jaaraat bu gaaw rek, dugg ci biir samimul mawdu bi. Yoonu jëm ci mat, xam ngi ne lu manqué mooy jéem a yokk ngir mat. Mat boo ko déggee mooy loo xam ne li nu ittewoo ci loolu faj na ca sunu aajo ci wet gu nekk ba dara manquéwul. Loolu moo dig mat ci seetuk doomu aadama, mu bañ a manqué ci genn wet. Mat nag, bu ñu ko seetee, dana dem ci lu mat ñeenti matin wala juróom. Benn bu njëkk bi, suñu Borom moo ko jagoo, tabaraka wa taala, ndax moom mi nga xam ne amul fu mu dale, amul fu mu yem. Mëneesul ne mu ngi fii, mëneesul ne nekkul fenn, amul fenn fu ñu mën ne nekku fa wala ma nga fa, ndax moo bind jamono. Kon nekkul ci biir jamono, jamono mënu koo ëmb, amul tey ak ëllëg ak démb, ni ko waxe woon rek ca tàmbali ba démb. Naka noonu amul béréb, amul jamono. Nu ci gàttal, ndax géej la goo xam ne nit mën na ci xuus ba lab ci biir, nit mën na ci wéy ba faw te du jeex, mooy li ñu tuddee tawxiid. Suñu Borom, borom tur yu rafet yu sell yi ak melo yu mat yi ak jëmm ju sell ji nga xam ne kenn waru ci xalaat, araam na doomu aadama di ci xalaat, ndax rëyaay boo ko mën a jox, fooraay boo ko mën a jox, màggaay boo ko mën a jox, soree na ak la nekk ci moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen di xalaat ci ay meloom ak i turam ak i jëfam, te bu leen xalaat jëmmam, ndax du ngeen ko mën a jox mukk darajaam. Kon amul béréb, amul jamono, amul ak wàll bu mu féete, xel mënu koo jot. Def def le noonu dana xaram kon di xalaat ci jëmmi suñu Borom ji, ndax lépp loo xam ne dañ koy askane ci moom mu jëm ci jëmmam ji, ku xamul na jëmm ja demee, boo ko xalaatee rek wàññi darajaam, am bàkkaar, te mën na indi rekkiku gëm ci kiy xalaat. Kon xalaat am na fu mu war a jëm ak fu mu warul a jëm. Moom dafa peeg lépp lu mu doon, mu ngi ci kaw lépp. Bu matuk suñu Boroom buñ ko bàyyee, mat gi ci sës moo di matuk malaayika ak yonent. Matu malaayika ak matu yonent, gannaaw du li nu tax a jóg ak seenu wuute ak seenu matin ak ni yonent féete kaw malaayika ci ay wet yu bari, bokkul ci li nu tax a jóg. Dañ cee jaar rek ngir lim xeeti matin yi. Buñ jógee ci ñooñu, ñu tuddee xutbul xaws, al aqtaab, al axwaaz, ka afraadul aalami, ñi nga xam ne xalifatullahi fil ardi, kenn ku ci nekk moom nga taxee, maanaam wuutu Yàlla ci kaw suuf bi suñu Boroom di wax jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu naan: inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahulan. Yëkkati nañu wëlla réew fas pasu kontaraawu wéye diina, jox ko xàqam ba mu mat, nu gaaral ko asamaan yi, ñemewuñ ko, ñu tiit, ñu gaaral ko suuf yi ak montagne yi, ak tenuñu ko. Doom aadama tàllal loxoom ne jox ma ko, suñu Borom danaa ko jox xàqam. Mu teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan, nit ku mën a tooñ la te ku réer la. Mën na tooñ boppam ndax yenu na lu mu àttanul. Ku réer la ndax umpale na ahdullahi fa mu toll, diisaayam ak Tëlig doomu aadama jombante moom mu ñemee koo yenu. Waaye nag suñu Boroom ba mu nangoo loolu te kenn nanguwu ko lu dul moom, dafa am lu mu ko defal ak fu mu ko sas ak nu mu ko binde ba mu mën a wéyal loolu. Muy mbir mu xóot, di mbir mu diis, di li nu war a waxtaane kon tey incha Allah. Diggante kon xutbul xaws yooyu ak siddiquuna yi, ànd ak ni ñu ëppante, ni ñu sutante, ni ñu rawante, ba nga xam ne ulama yi wax nañu ne 70 ci siddiquuna yi, te siddiq maqaam mu kawe lool la, mu kawe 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 kawe. Bu ñu ko nettalee sax da nga naan nit mënu la mel noonu. Waaye bu ñu ci jàppee 70 ñu bëgg a wuutu xutbul xaws bi lu toll ne xef yi nu bët ak xippi, ñoom ñëpp ñu lakk ba xëm ngir màggaayu leer yooyu ak seen diisaay ak seen tàngaay. Bu fekkente ne ñeenti darajey matin yooyu wéy na, bi ci tegu muy kamaalu amati naasi, maanaam nit ñi rek, nit yi ordinaire ñi, nit ñi daj àdduna, seenu matin. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dox, ñooy waaxu, ñooy daw jëm ci mat, jëm ci nañuy mate ak fa ñuy mate, war a xam yoon wi, topp yoon wi te duñ ko jàdd ba àgg. Ñooñu leen bëgg a waxtaane. Xam ngeen ne suñu Borom dafa giñoon ci jamono, ndax jamono rek la nit am, li muy def lépp ci jamono ji la koy def, te jamono ji mooy ak dundam rek moom kenn ku nekk. Mu ne wal asri inna linsaana la fi xusrin. Mu seet doomu aadama fi mu war a jaar ba mel na mu war a mel, mu tële ko, mu askane ko ci perte, ndax la mu fasante woon démb ci yow ma alastu bi rabbikum, ba suñu Borom bindee ruu yi te bindagul jëmm yi te geesu leen, ruu di ko xam boroomam, di leeru kese goo xam ne umpalewul, amul wàll gu mu féete, amul kanam ak gannaaw, amul ndeyjoor ak càmmooñ, amul rëyaay ak guddaay. Fekk na sax mutasawifoon yi am na si ñoo xam ne wax nañu ëppante ruu yi ci diisaay ak ci talaay ak ci guddaay. Waaye néew na nga xamee ne doomu aadama bis yan boobu mu fas yéenee téeñu yan ko te nangul ko boppam, kenn forcé wu ko ci. Moo tax inna linsaana la fi xusrin, ndax bu seetee fi muy jaaraat nag, jaar-jaar yooyu ba muy àgg fa mu war a àgg ngir man ko, li nekk ci diggante bi mooy li doy waar. Ndax suñu Borom dafa ne laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina illa alladina amanu wa amilu saalihaati falahum ajrun xayru mamnun. Bind naa doomu aadama ci gën jaa rafeti melin, binde ko noo xam ne daanaka lépp lu mu bëgg mën na ko, ndax ab bindam dafa nangu tàggatu. Tàggatu mooy entraîné ci dara ba mën a def loo xam ne dañuy defee ne du mënu kese. Buñ ko seetee ci wetu yaram, buñ ko waxee woon dem ngeen seet li ñuy wax yoga, nga xam nit ñoo xam dañuy entraîné seen jëmm, seen yaram bay def loo xam ne daf lay jaaxal. Noonu yaramu nit ki ci bitti mën a yokkoo ba àgg fu jaaxal nit ku ko xamul, biiram itam, diggante xolam ak ruuxam ak xelam, noonu la mën a tàggatoo moom it ba àgg ci loo xam ne kuñ koy nettali te xamuloo ko doo ko gëm. Mooy fi ahsani taqwimin. Waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, gannaaw gi nu wàcce ko ba mu gën a suufe lépp luy suufu. Ndax nit ñaari unsur a nekk ci moom, yaram ak ruux. Kenn ku ci nekk li ñuy wax antagoniste, dañoo bañante, dañoo féewaloo. Loo dimbali kii rek lor nga ko kee, loo may kii xañ nga ko kee. Ñu demee ne penku ak sowu, loo gën a waaxu jëm penku yaa ngi gën a sori sowu, naka noonu vice versa. Loolu tax nit amee melow malaayika, bu ko toppee yar melo woowu topp ko, dana mel ne malaayika yi, sut malaayika yu bari. Amee itam melow baahima, muy mer ak bànneex ak naqar, bu ko toppee topp lu ko neex rek, lu mu aajowoo ci lekk ak naan ak noppaloo ak nelaw ak lépp lu mu doon, dellu ba gën a suufe baahima yi. Ñu ko waxee woon rek, nga xam ne biir yaramu nit ki, biir deru nit ki, malaayika ngi ci, mbaam xuux a ngi ci, xaj a ngi ci, gaynde ngi ci, jaan a ngi ci, lépp lu suñu Borom bind muy lore wala muy jëriñ mu ngi ci biir, lu kawe wala lu suufe. Benn mu topp jikkoy xajub ngóom bi ci topp meram ak soxar, indi noone gëdde, tiital nit ñi, bañ leen, Bu keroog yomal xiyaame buy dekki melow xajub ngóom lay dekkee, wala mu topp bànneexam mel ne mbaam xuux, bu keroogee ni mbaam xuux lay dekkee. Ba ñu ci des yépp, bu fekkente ne nag ndogment yooyu, rab yooyu ma waxoon yépp, jaan yeeg jiit yeeg yépp, dindi na seenu melo ba mu set, mu fekki malaayika yi. Bu fekkee nag topp na seen melo, ku mu ci gën a topp meloom rek mel ne moom. Bu keroogee ci maanaam moomu lay digg. Bu fekkee ne boole na caay-caay yi ñooñu ñëpp, daal di nekk seytaane. Kon nit mën na nekk seytaane, mën na nekk malaayika, mën na nekk mala, mën na nekk rabu àll wu soxor wi. Waaye nag suñu Borom sàkkal ko yoon, maanaam issue, yoon woo xam ne ca la war a jaar génn. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Suñu Borom ne gaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci sama yoon day, danaa leen jaarale ci sunu yoon yu jub yi. Moom la suñu Borom wax. Moom la ñu tuddee jihaadu nafsi, xeex ak sa bakkan, xeex ak lépp loo xam ne ci yow dana la xañ lu baax wala dana la jafeelal melow jëm ci Yàlla. Ndax jihaadu nafsi mooy al jihaadul akbar, maanaam xeex ak sa bakkan ba not ko, mooy jihaad ji gën a màgg, moo gën a màgg jihaad ji nga xam ne da ngay yor gànnaay di xeex ak noon yi, di leen rey, ñu di la jéem a rey. Muy yoon wu gudd, bari ay étapes yu nekk ci diggante bi, bari ay jafeñ-jafeñ yoo xam ne du ñu jeex mukk, tax galandu ci yoonu nit ki, te dundam lu gàtt la. Aajo yi nga xam ne moom lay aajo woo ci àdduna bari, ba nga xam ne dafa mel ne que géej la goo xam ne duus yi dañuy jëlaañoo. Doomu aadama di ku ñàkk kàttan, di ku réer, ñàkk xam, di ku néew ay pexe ci melo yu bari, ci anam yu bari, ci wet yu bari, bari ay bëgg-bëgg yoo xam ne dana ko xiir ci mu di ko sàkku jéem koo am. Di nit koo xam ne mbindeef mu bari ay mébét, bëgg àdduna, bëgg alal, bëgg daraja, gaaw ci yokkat ci buy jaamu Yàlla, gaaw a mer, bëgg bànneex, bëgg nooflaay, du sonal boppam lu yàgg lu dul dal dinay xalaat na mu mën a noppaloo rek. Yàkkamti njariñ, lépp lu mu dugg di ca wut njariñ, bu ko yéexee am rek dal di bëgg a xàddi wala mu yokkat. Ku gaaw a fàtte la itam. Aajo yi ak situation yu wuute yi di ko xëccoo ci anam gu nekk. Mu umpale diine, di ko fàtte àllaaxira. Mébét yi muy mébét ci àdduna di ko yóbbaale, di ko fëkk, di ko wëlbati jëme feneen fu bokkul ak fa mu waroon a jëm. Mu nekk ci biir àdduna buy soppiku, soppiku gu gaaw, fees dell ak i xew-xew yu doy doy waar. Am ci yoo xam ne seytaane daf ko ci xiir, bakkanam di ko ci xiir, mu bëgg ko lool, te yi dagan, yi du dagan, yi dagan it am nu muy war a dagane ak nu mu dul dagan. Yooyu yëpp seenu xëcc di lu ko ëpp doole. Waaye suñu Borom bi mu ne: Allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaax, al-misbaahu fi zujaaja, zujaajatu ka annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubaarakatin ila aaxirihi. Dem feneen: aw ka zulumaatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din idaa axraja yadahu lam yakad yaraahaa wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Diggante ñaari description yooyu suñu Borom décrire lëndëm, maanaam melal gi mu melal lëndëm gu tëx gi nga xam ne moo nekk ci kanamu doomu aadama, te yenn ci jikko yooyu ma nekk di woon ak yooyu yëpp di ko dugal ci biir lëndëm googu, di ko nuural ci biir géeju lëndëm googu, ak leer gi nga xam ne moom laa njëkk a wax, muy Allahu nuuru samaawaati wal ardi, ak ni ko suñu Borom misaale. Diggante boobu nit ki nekk ci di ko jaaxle, di ko ñàkk kàttan, amul lu dul dellu ci Boromam, ñaan ko kàttan, ñaan ko ak leer, ñaan ko gis bu rafet ak xam.